Benn bés muy bésub alxames lañ xëy tënk leen ñoom ñëpp, yóbbu leen gaar bu ndaw, jëf leen fa jëf ju métti jañ leen fa jëf. Keroog ba ñëwee di toj kër ga, gaal ga njëkk jël dañ koy jël dóor ko su suuf, gaal ga toj, ay xasaayit nekk fa. Daana wax ne ma Mamadou, dem nañ ba kafe guñ naan sax da daan nekk jafe-jafe si man. Gars yi bu ñu ko masaana woo ay cant nii, nga gis ko mu ñëw toog téye kàddu gi di wax, da ngay jàpp ne ñàkkul dara. Keroog bi mu toogee ak sëñ Sidi Muxtaar waxtaan ak moom, daf koo xamal ne ko la Sëriñ Tuubaa doon tëbbu taalibe yi, ñun solo lañ nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Tey ñi ngi ak Serigne Mouhamed Ndiaye, mu nekk kenn ci ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak sang bu tedd boobu di bàyyi Serigne Ndiaye. Tey jii ñiy fàttaliku sang bu tedd boobu di bàyyi Serigne Ndiaye, nga xam ne niki tey jii la wuyu joon suñu borom. Waxtaan wi dañ koy tënk ci dundam ak jaar-jaaram ak tolluwaayam bi mu amoon ci kër Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru, rawatina lu ko liggéeyu yàlla bi jaraloon. Mboolem góor yàlla yëpp ràññee neen ko ci xam-xamam, ci tawhitam, ci hikmaam. Kooku tey moom la ñuy fàttaliku di Baye Serigne Ndiaye, di ñaan suñu borom yokku leeram te taf ñu ci barkeem. Serigne Mohamed Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa min kulli ma lam yuhib min rijali wa nisaai wa inni auzu bika wa suriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min amasati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel te di leen ñaanal yàlla, tey sàkku ngeen ñaanuñu yàlla. Ñuy jiital nag si nuyu beeg ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basir, moom mi xam ne moo fi nekkal Serigne Touba si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, da ñaan suñu borom gën ko fay yàggal te guddal aw fanam te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanal Serigne jàmm suñu jàmbaar ji muy Seydina Alioune Cissé ibnu Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru. Di ñaan nag bu baax a baax a baax a baax a baax jëmm ji di Mawlaana sang Baye Serigne Ndiaye, yàlla yokk ay maqaamam, yokk ay darajaatam te yokk ay leeram si barsàq Muhammadiya. Seydina Alioune, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, di la ndokkeel si yàlla bu wér, di la ñaanal yàlla, di wax ne namoon la waaye namoon nañ jataay bi, ndax wax dëgg yàlla néega ni si daaw lañ ko defoon. Kon ñoo ngi lay ziar bu wér a wér a wér, tey ziar mbokki Dakar gépp. Waaw, Baye Serigne Ndiaye mooy al aarifuna billahi bi xam ne dafa xam yàlla, ndax buñ ne al aarif baat bi dafay tënku, waaye buñ ne al aarifuna billahi mooy ki xamoon yàlla ba pare di ko xamle. Baye Serigne nag dafa bokkoon ci al aarifuna billahi yi xam ne dañoo xamoon yàlla ba pare doon xamle yàlla. Yàlla nag jaraloon ko dundam gépp nag, yàlla jaraloon ko bakkanam. Ndax damay faral di wax ne dëkk bu mel ne Tuubaa, ku fa dikk mën faa samp yàlla di ko leeral jaami, ñaar mi ngi si yow, mooy am nga fit, am nga tawhid. Te leeral gi mu ko doon leeral jaami yàlla tamit dafa jéggi woon dayoo, ndax bëgg gi mu bëggoon jaami jariñu. Baye Serigne bu ma la doon wax mooy kan si ak dundam, mooy ko xamee ni temps bépp yàqal na ko, jël na temps bépp jox ko borom bi subhaanahu wa taala, waaye nag mu dund ko si ay tiis nag, ak ay mettit, ak ay jafe-jafe, ak ay coona, ndax yàlla jaral gim ko jaraloon ak bëgg gim ko bëgg. Loolu dama koy faral di wax jamono ju ne, damay faral di wax ne sang sépp waroon nañ di bàyyi xel ku mel ne Baye Serigne Ndiaye, jamono ju ne ñu koy teg sax seen daara yi di ko fàttaliku, ndax dundam bàyyiwul woon xel ab yére, bàyyiwul woon xel ab dàll, bàyyiwul woon xel am mbubb, bàyyiwul woon xel mbaxana, yàlla képp la bàyyi woon xel. Nekk nag biir Touba lool, dund ga metti lool te tar, ndax keroog bi yàlla defee mu jógee dëkkam dikk Touba samp daara ja, taroon na, metti na. Bi ñu demee ba xam ne yëg nañ ne daara ji mi ngi yokk si sikar ak waxtaane yàlla, sala ko sa ay nit pexelee génnee ko dëkk ba. Damay faral di wax nag la yenent bi amoon moom daf koo am, ndax kenn ku ne Boo masaan taxaw si benn béréb taxaw fa de woote Yàlla, lay dal nit Yàlla yi dan la dal. Ndax Cheikh Moussa da daan faral ne ku jël baatu la ilaha nanga sa séentu lan mooy coow la, ndax coow la dan la topp. Moom nag coow loolu du caagee ne sax moom moo koy créer, déedéet, waaye moom bëgg gi mu bëggoon Yàlla ak toll gi mu toll fa mu toll si Yàlla ak bëgg jëriñ jaam Yàlla yi moo tax jamono ju ne dëgg gi da ko daan wax. Moo tax damay faral di wax ne bi mu nekkee Touba coono yu metti dal na ko fa, coono yu metti dal na ko fa. Jëmm la joo xam ne nii coono yu metti dal na ko foofu sa Touba ga. Ndax la tax loola mooy daana toog, moo ma waxal boppam ne ma daanaa toog weeru Yàlla woo xam ne nii dépasse du ma ak moom si biir kër gi. Doomam lay wax kenn si doomam yi ne ko demal nga dugg maccal ngir ñu am lu ñu xewaloo. Daana wax ne ma Mamadou dem nañ ba café guñ naan sax da daan nekk jafe-jafe si man. Gars yi bu ñu ko masaana woo ay cant nii nga gis ko mu ñëw toog téye kàddu gi di wax, da ngay jàpp ne ñàkku dara. Te wallaahi alxasim daanañ ko woo cant mu départ dikk ba gaaraas taxaw. Bu dikkee ba gaaraas taxaw, oto bi mu gis da koy wax ne ko béréb sàngam laa jëm, mu ne ko nangam nga may fay, mu ne ko man yoruma paas. Xam ne borom oto boobu loolu def na ko benn yoon bu dul ñaar bu dul ñetti yoon yoo xam ne nii da ngay day dikk si yoon wi taxaw, oto fekk ko fa yóbbu ko. Ndax lan mooy liggéeyal Yàlla bi. Waaye bi mu nekkee Touba nag daara ji di yaatu di yaatu di yaatu di yaatu di yaatu ba xam ne yaatuwaay bi mi ngi jaaxal doomu aadama yi, si lañ def ay pexe si moom nag. Damay faral di wax ne jëmm ju mel ne Baye Serigne tey boo dikkee xool ko ne da doon jaay yàmba si biir daaraam, loolu ndax loolu yanu na maanaa rek. Tey jëmm ju mel ne Baye Serigne boo dikkee ne Touba daf leen ni weddiloo Serigne Touba, ña fa nekk loolu rek lañ mën a gëm. Te bañ dikkee loo message boobu lañ ko jàllale, dañ ne moom dafay nekk di weddiloo xale yi Serigne Touba, di leen gëmloo keneen ku bokkut ak Serigne Touba. Booba Cheikh Moussa lañ bëgg a junj. Ba ñoom seen bopp ñuy def ay opération yu bëri si moom, waaye heure buñ dikkee nag teewlu dañuy dégg ne moom Yàlla rek lay waxtaanee. Ba kenn sa ñoom ña ko doon jéem a sax dikkoon na ba jël baat ba ànd ak moom di bokk si dayra bi. Benn bés muy bésub alxames lañ xëy tënk leen ñoom ñëpp, yóbbu leen gaar bu ndaw, jëf leen fa jëf ju metti jañ leen fa jëf. Keroog ba ñëwee di toj kër ga, gaal ga njëkk jël dañ koy jël dóor ko sa suuf, gaal ga toj, ay xasaayit nekk fa. Kenn ki yootu benn téere jàng ko, daa den lii de pourtant Masaalikul Jinaan la, téere Serigne Touba la. Daa di woo xale maam Jaara mu ndaw, daa ne ko yow noo tudd? Mu ne ko maam Jaara laa tudd. Ñoom ñi doon jël sa bagage ñoo xoolante, kenn ki ne ko pourtant kii ab murid lay nuru de. Kon ñoom ña nga doon jëf-jëf ja, waaye xamuñu jëf jën doon jëf kan moo leen ko doon jëfloo. Dafa mel ne seytaan rek moo sa dugg di leen ko jëfloo. Bay sëriñ bi mu jógee si loolu, ma woo ko téléphone, maa ko woo téléphone ne ko sanga, boobu maa ngi Dakar, ma ne ko sanga, ah jëf ji nan la demee? Mu ne ma jëf ji kenn rek moo ko jëf, te kenn rek laa si xàmmee. Ma ne ko kan moo def loolu? Mu ne ma Yàlla moo ma fekk sama kër, yaa ngi dégg, dóoree ma sama biir kër, génnee ma sama biir kër. Doole dañ doon wax sa moom na gëm naa ko tey. Ma ne ko sang, damaa bëggoon ñiy defoo jëf jooju nga am kenn koo si xàmmee pour ñu ko. Mu ne ma xàmmee ma si kenn ku du jëmmi borom bi. Keroog bi mu toogee ak sëñ Sidi Muxtaar waxtaan ak moom, daf koo xamal ne ko la Sëriñ Tuubaa doon tëbbu taalibe yi ñun solo lañ nekk, mooy jàppub jaam, raxas xolam, raxas xelam, raxas jëmmam, jox Yàlla. Mu laaj ko nan lañ koy defee, sëriñ bi leeral ko ko. Waaye nag gars yi ba ñëwee nag ak seen doole ja ba daaneel këram, yàq këram, génnee ko dëkk ba fañ ko yóbbu nag, dafa taxaw benn bis mu woo ma benn bis na Mamadou, ma ne ko Alaa Njaay, mu ne ma man de sant naa Yàlla si génnee giñ ma génnee dëkk bi andi ma fii. Ma ne ko Njaay loolu yéeme na de. Mu ne ma xamul tax may sant Yàlla, mu ne ma ku musta wéetal Yàlla bis da nga ñëw nga wéetal Yàlla ba mel na garab. Mu ne ma nit dafa war di wéetal Yàlla, di wéetali ko Yàlla, ndax loolu moom moo koy dimbali ëllëg ba xam ne wéetaay dana ko mën a tàmm. Mu daa ne ma xanaa xamoo ne Yàlla bu la bëggee daggal ab tool, mu ne ma sa njaate gi boo nekkee moom mu bëgg laa daggal ab tool, da lay génnee tool bi nga nekk. Moo tax biñ ko yóbbee ndukkumaan mu nekk fa, dafaa nekk lu tolloog parce que ñaari at la fa nekk ak ñaari at. Si laa ne ko sang, mu naa ma ne ko ñi ngay defal waxtaan Leeral ak ñoom, xamal leen na leen li ngay dund fii metti na. Ndax booba da ngay xool diggante Ndukkumaan ak Cilmaxa, lu mu gàtt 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 def naa ne 7 kilomètres wala ay 12 kilomètres yooyu. Te Baye Serigne Ndukkumaan lay jógee dox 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 ba Cilmaxa, doog di jël oto ngir mën a dem si famille waxtaanee. Bu ñëwaat tamit foofu lay wàcc, yaa na ko ay bagaasam, yaa ngi dégg, doxaat ba est-ce que waat si biir daara ji. Ma ne ko sang bi lii wéroo te Yàlla def na que ne mbir yi metti na, bu ma sañoon na nga toog. Benn bi sëlama xëyee woo daane ma biig Cheikh Moussa fii la fanaan, daane ma maqaama mi ma doon wut ci Cheikh Moussa de tey la mat. Daane ma Cheikh Moussa de jox na ma leer, jox na ma dëgg, jox na ma njub, la ma doon wut sa moom dëgg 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 tey la ma ko jox. Daan na ma nag la Cheikh Moussa yoroon téye naa ko. Daan na ma dootuma demati fenn Mamadou. Moo taxoon mujjantalug dundam mu toogoon. Waaye nag jëmm la ju xam ne nii si taarix li ma mën a nettali si moom rek mooy ku bëggoon Yàlla te jeexoon takk si jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, damay faral di wax ne nitu Yàlla fokk Yàlla di ko jox résultat. Baye Serigne bi mu demee Ndukkumaan si lay doog di xamee moom mooy kan. Oto yi dañ doon jóge Touba dem di ko seete ji Ndukkumaan, oto yi di jóge Dakar dikk di ko seet si Ndukkumaan, oto yi di jóge Ndar dikk di ko seet si Ndukkumaan. Kon dafay mel ne lañ ko doon bañal fee, bi mu dikkee fii dafa gën a yaatu. Te damay faral di wax nitu Yàlla bu nekkee si béréb ba nga jàpp ne génnee ko fa, génnee woo ko fa. Résultat yi bokk na si man mii di wax ak yow nii, xam ma woon Yàlla, gisuma woon Yàlla, eggu ma si woon si Yàlla. Baye Serigne moom ma yar, jubbanti ma, tegaat ma si yoonu siraat ma si ba woon ma jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. Daal ne ma demal Ñoora nga samp fa daara ji te nga toog déglu ma fa. Keroog ba may dem Ñooro mel man képp la. Waaye tey boo fa dikkee da nga xam ne résultat Baye Serigne Ndiaye ma ngi fay feeñ. Ndax li may wax mooy seex yim seexal moom Baye Serigne seexal na ay seex, waaye seex yi mu seexal kenn ku ne yaa ngeen mbooloo. Gaa yi dañ daan jógee Touba dem di ko fekk ji Ndukkumaan, di toggi xéewal di ko defal. Kon damay faral di wax ne moom boo doon xool dundam ak résultat yi ko suñu borom defal ginnaawam rek, damay faral di wax ne barab bi biñ koy commencé di ko liggéey, benn góor gu màgg dafa ñëw si moom. Ndeysaan daal di ñëw toog xool barab bi, daa ne man de sant naa Yàlla. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma damaa xam ne Baye Serigne buñ ko bu doon dafa wàccee Touba ñu dencee ko Touba, lii nii tey du ko am te ñun duñ xam mooy kan. Waaye tey wàcc gi mu wàcc tey Ndukkumaan gii ak mbooloo mi fi dajee, ñun xam nañ ne kon jëmm ji nitu Yàlla la woon. Damay faral di wax ne Yàlla bu bëggee jaami xam la dalay delloowaat say mbokk, wax leen ne leen mi ngi nii, li ko tënkoon lépp ak li ko romb lépp delloowaat naa ko ko. Waaye góor gi bi ma waxee loolu daf ma wax ne ma lii ñu ko defal fii si tund yi mi ngi doog di am. Te denc bu xamee ni 23 heures lañ ko denc, 23 heures lañ ko denc, mbooloo mi jéggi dayoo jéggi dayoo ko xam ne ngay dégg baatu laa ilaaha illa, nee nañ su tund woo boobu la fa ma sam amaatu fa. Waaye nekkoon na ko fa doyloo boromam nag. Donc ba mu fa nekkee nag ay jafe-jafe yu metti ma nga fa woon. Waaye Baye Serigne damay fa wax ne si tawhiidam munoo xam jafe-jafem, ndax tawhiid bi mu yor munoo fexe ba xam kii jafe-jafem lan la. Mboolem ñi mu doon àndal ñëpp amul kenn ko mës a yëkkati téléphone am di la wax ne la nangam laa bëgg, moom day bàyyi ak borom bi rek. Kon ginnaawam résultat ba mu ko jural mooy lan? Mooy mbooloom ñëpp daanañ fàq dem di ko seeta jiwaat Ndukkumaan, muy faj soxlay jaami, jaami di delluwaat fañ nekkoon. Kon kii mooy Maulana Baye Serigne Ndiaye. Man yóbbu naa fa ay nit yooni yooni yoon yoon mu gindi leen seen bopp, mu gindi leen boppam. Yóbbu naa fa ay nit ci ginnaaw bi ay yooni yooni yoon yoon mu gindi leen si néegam boobu Ndukkumaan. Te loolu rek doy na sant Yàlla, ndax bu doon dafa nekk Ndukkumaan te kenn fekku fa, dañ naan kon kat moom kat wooteem ba taxaw na, waaye tey la gën a tàkk, tey la gën a jëm kaw. Baye Serigne boo toogoon ak moom tey nii ngay wax kenn lu ñaaw si moom, Ngay wax keneen lu ñaaw si moom, si beneen sang wala dara, da lay bàyyi ba nga wax ba pare, mun la monte de yaa ko xam si moom, waaye mën de xam ma lool si moom. Bëggante googu nag xam ne Cheikh Baye Serigne da ko doon dund. Damay faral di wax ne ëttub Cheikh Moussa, Cheikh Moussa loolu dong la soxla si ñoom. Nit munte ne xam naa Yàlla, egg naa si Yàlla, gis naa Yàlla, ba pare di dese jikko yu ñaaw ak jikko yu sew. Te Baye Serigne jikko yu sew yooyu dafa dañoon si moom. Maanaam yow xàmmeewut yow mi taalibi diw nga, xàmmeewut yow taalibi diw nga, heure boo ñëwee gindeeku taxaw na. Moo tax am na benn bés muy waxtaan ci tànt, waxtaan di waxtaan ba si yàgg daa ne nag dikk leen joxe addiya baatub laa ilaaha illallah. Daa ne addiya ki la gindi nga koy jox. Kon moom xam nga ne amul xaaj ak seen. Te damay wax ne al aarifuna billahi mooy ko xamee ni heure bu xëy dafay gën di gindeeku, heure bu xëy dafay gën di xam Yàlla. Baye Serigne nag li tax xam-xamam bi yéem kullukum mooy moom pays bi la jël teg ko si kaw di si waxtaan, musta wàcc pays bi. Benn waaye mos na ko wax ne ko waaye yow sang bi yow fa ngay waxee dafa kawe. Mu ne ko da ngay fexe ba wut esel nga yéeg fekk ma sa kaw dégg ma foofa. Daan ne Mamadou booy waxee fu kawe nit yor dégg gu suuf bëgg laa déggee su suuf bàyyi ko déggam gu suuf. Yow tey wax si kaw bu yàggee fu mën a jaar nekk si kaw. Ndax yow bi dee da ngay wax si Yàlla jàkkaarloog jaam bi bàyyi xel dërëm ba mu lay jox wala alal dem lay jox, yow dëgg doo ko wax mukk. Te Baye Serigne nag moom bépp jaam bu mas a jàkkaar lool, billahi wallahi wa man la Yàlla lay gis mu toog, moo tax Yàlla la doon kàddul. Daana wax ne Cheikh Moussa, Cheikh Moussa yoon wii ñuy wax yoonu Cheikh Moussa du yoonu Cheikh Moussa. Ma ne ko Njaay loolu doy na war, munu ma déedéet du yoonu Cheikh Moussa de, yoon wi yoonu Yàlla la. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma Serigne Touba daa jaar si yoon wi ba jàll, yonent bi jaar si yoon wi ba jàll, mboolem gaa yu baax yi jaar si yoon wi ba jàll, Cheikh Moussa ñëw jaar si yoon wi ba jàll, man tamit ma ñëw jaar si yoon wi ba jàll. Daana yoon wi kay fi mu toll mooy Baabulaay. Ma ne ko man ban Baabulaay? Mu ne doo dégg ñu ne salimtoo minal ahda. Mu ne waa, mu ne ma salimtoo minal ahda ni turan mahante jaam mi rabbi wa Baabullah ami yàkk murtaja. Mu ne ma Baabullaahi boobu nag mooy yoon wi. Mu ne moo tax boo tegoon si yoon wi di dox ni mboolem poste yi monté yoon yëpp da nga leen gis. Mu ne ma garaatu président. Mu ne ma boo demee palais booy dem di nuyu président ba fa nekk, mboolem photo yi ña fa jaaru ñëpp dañ la koy wan. Waaye mu ne ma baat ba ma nga fa ba ilaa yawmi diini day sosu rek. Mu ne ma kon yoon wi du yoonu Cheikh Moussa, du yoonu Serigne Touba, du yoonu El Hadj Malick, du yoonu kenn, yoonu Yàlla. Te tawhid gii la bëggoon yor ko, dund gii la bëggoon yor ko. Damay faral wax ne xam-xam bi nag moom tegu ko si bëtam. Baye Serigne xam-xam bi tegu ko si bëtam, tegu ko si ay noppam, tegu ko si bakkanam, tegu ko si kàddoom, xelam la ko dugaloon ak xolam, nangul ko si lépp nag. Ndax damay faral di wax ne tawhid boo si woo jaam bala ngay defar dara, ñaar yi ngay njëkk a defar mooy xol ak xel ngay njëkk a defar ba pare. Xol be xel bi boo ko defee ba pare, léegi nag dégg gi day baax, dégg gu baaxee gis gi ñëw, gis gu baaxee dund gi commencé ñëw, gis gu bu ñëwee kàddu commencé ñëw. Bari na ñoo xamee ne dégg gi la yor, am na ñoo xamee ne gis gi la yor, am na ñoo xamee kàddu gi la yor, waaye ñi yor dund gi nag bokk. Moo tax gis nga boo dajee koo xamee daa yor dund xam-xam gi te mun te fasaaxawut, yaa ngi dégg, kooku boo xoolee dafay naqaree jëflanteel. Baye Serigne nag dafa boole woon, maanaam damay faral wax ne daara jëmmi daara la yoroon. Cheikh Moussa tey bu nekkoon jenn jëmm, Baye Serigne dafa boole dégg, boole gis, boole dund, boole kàddu, boole bopp bi nag lépp mu doon jëmmi Cheikh Moussa. Moo tax képp ku masaana gis jenn jëmm rek lay gis yow, mooy kan? Mooy jëmmi Cheikh Moussa lay gis yow. Te Cheikh Moussa moomu bu saree nga bëgg ko koo sampal kiiraay, day jàll ne la man boo ma sampal kiiraay Cheikh Moussa. Moo tax mu dikk ne askanu Siise sax gisuma ko, askanu Mor Xoraja gisuma ko, askanu Cheikh Moussa gisuma ko. Mu ne askanu Yàlla laa gis. Daal di toog ba saa daal ne askan sax baaxatut. Ma ne ko ah, mu ne ma askan ma yow, mu ne ma askan ginaar gu ndaw da see xaj. Mu ne ma askan baaxut, li baax dëgg mu ne ma mooy xoolal ngërëmul Yàlla si ab xol. Kon jaami surtout xaarif yi nañ bàyyiwaat xel digle boobu mu doon wax ak kàddu googu mu doon wax. Ab aarif bi mu toogee baa di taxaw ne gis naa Yàlla ak sama bët yi xol yi, Aarif bi toog daal ne tamit dégg naa Yàlla. Aarif bi toog ne kàddu naa si Yàlla. Aarif bi toog ne maa ngi dund si Yàlla. Aarif bi toog daal ne xolam tamit bii mi ngi si xalaat Yàlla, xelam mi ngi si xalaat Yàlla, mais jikko yu sew day toxu si yow. Jikko yu sew yi nag bu dañee si yow, léegi nag pays bi xaj ak seen googu ngay wax noonu dootu amate. Moo tax bi mu ñëwee lim ma njëkk a xeexal, lim njëkk a xeex moom Baye Serigne mooy jikkoom yu sew la njëkk a rey. Aarif nag heure bu desee jikko yu sew rek day am problème. Sey naa leen dégg na, sey naa leen, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waa di wax ne nitu Yàlla bu fi bàyyi ko ginnaawam mën naa am ay wuute yu bari, waaye yàgg-yàgg bi day Yàlla moo leen tax a jug ñoom. Wuute yooyu day dem ba dajewaat si benn mbir, mooy bëgg Yàlla eggaat si Yàlla. Dama dem si xalifa bi Seydina Ali, dama ko woo téléphone, mu nekk nit ku baax. Ma ne ko sang bi, man de barab ba laa bëggoon ñu xool nuñ koy def pour liggéey ko, ndax waxoon nañ ko sa ñaan nga, te loolu ne nga waxoon nañ ko sa ñaan nga, war nañ koo leeral jaami Yàlla yi, war nañ koo jëf. Sang bi ne ma jox naa la si ndigal, nanga ko liggéey liggéey bu taaru te rafet. Ma ne ko baax na. Ma ne ko bisam bi mu wàcce woon nag, ndax bu ñëwee mën nañ ko koo defal mu doon ak ñaan. Mu ne ma bàyyi leen ba barab bi pare te nga diglu sama digal. Moo waral barab ba bisam bii tey dañuy wàccee, dañuy jàng ay kaamil foofu rek, yaa ngi dégg, togg fay kerka berne joxe ko. Cheikh Wade mi xam ne Yàlla def na moom mooy taawam si Yàlla. Keroog bi ma wooyee ma wàcceel ko lii, daf ma wax ne ma ak kon mat na, ndax ndigal Seydina Ali rek la ñuy déglu. Cheikh Wade tamit ñu koy sant baax di ko nuyu. Donc nag nit la ko xamee ni nit ku Tuubaa la nekk, waaye nit la ku bëgg Baay Sëriñ, moo doon taawam si Yàlla. Xëy na ay gëtam dafa xaw a muuru, waaye nit ku bëgg Yàlla la, nit ku jeex takk si Baay Sëriñ. Ginnaaw bi tamit bi ma dikkee dama woote, ma woo sang ñaan waxtaan seeg moom, ndax moo doon kilifa ak Baay Sëriñ, di suñu kilifa tamit, ndax ku nekk kilifa ak Baay Sëriñ sa kilifa la. Si laa ko wooy waxtaan seeg moom, moom tam c'est la même chose la wax, daa ne ma demal nga mottali kóllëre gi te nga jëf ko. Mu nekk nit ku baax moom sang ñaan. Ba ma sa jógee si laa woo sëñ Modou mu ndaw, juga sa woo Cheikh Moussa Touré, ndax la tax ma def loolu mooy question bii nga ma laaj nii, sa ginnaaw question bi, avant question boobu la mu doon dund moom laa doon dëggal. Si laa wooy sëñ Modou mu ndaw, woo sang Cheikh Moussa Touré, woo sang ñaan, yaa ngi dégg, woo Cheikh Omar mu ndaw, yaa ngi dégg, woo tamit El Hadji Jibi Sey, daal di woo benn aya woon daw xiin, woo mboolem góor Yàlla yi ñi ma si mën a woo ñëpp, ba si ki nekk Ndar, kii Cheikh Dioum, ñoom ñëpp ma woo leen, xamal ne leen barab Baay Sëriñ bi ñu ngi koy commencé léegi. Daal di def ay waxtaan yu am solo, yónnee ko si maslakul rida. Maslakul rida mooy daaree Baay Sëriñ ci si laa ko yónnee, ña toog diglu leen nag. Waaye bi jëf jotee man xaaruma si ko Yàlla sàkk. Jëf bi mu jotee xaaruma si ko Yàlla sàkk, ndax li may faral di wax rek, nitu Yàlla bu fi jógee daa am ko xam ne nii dégg lay toog, am ko xam ne si gis lay toog, am ko xam ne si dund lay toog, am ko xam ne si kàddu lay toog. Man nag damaa fas yéene wu toog si yooyu benn. Fi ma fas yéene toog mooy xel mi ak xol bi seey si nag, te dundu Baay Sëriñ loolu rek laa si fas yéene def. Te lépp lu ma koy jëfal dama koo jëf te jëmmi Yàlla ji tax. Ma si sant nag waa daara ji, ndax waa daara yi Minhajul Huda ila mujibidil nada, jawriñ ji di Cheikh Mouhamadul Moustapha, taxawaay bu rafet lañ si def. Daanaka buñ si amee doole, am si wenn fit gi, am si wenn njàmbaar gi, Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Mourtada, mboolem góor Yàlla yëpp may occasion bi di la nuyu waa, di nuyu waa daara ji, di nuyu yaay booy bi xam ne moo yor wàllum daara ja, muy wàllum waañoo, muy soxna Faati Diop. Cheikh Moustapha moom mooy jëwriñ ji, Cheikh Mouhamadul Mourtada nekk topp jëwriñ. Jëwriñ Tuubaa ji tamit di soxna Aram Diop, soxna Aram Diop. Jëwriñu Kuppantum nekk tamit soxna Ayda Thiam. Mboolem daara ji ñëpp ba si ñoom sëñ màggat, ñoom ñëpp rek taxawaay bu rafet lañ si def. Soxna Ayda tamit moom pa ala bu pa ala taxawaayam tamit si pays bi ak bëgg gi mu bëggoon Cheikh Moussa jëf na si moom tamit. Waaye góor Yàlla yi kenn ku ne am na ñu bëri yónnee nañ seen ñaq ngir de defal ma ko si barab bi. Waaye nag man sama bopp Xaaruma sa dara moom, xaaruma sa kenn tamit. Te képp ku si joxe dërëm, dërëm ba nga sa joxe woon, leer na ma leeru Yàlla dana def te jëlewaat daara waat sa jëmm ci. Waaye ginnaawam wax dëgg Yàlla dund gu rafet ñu ngi koy def. Ndax daaru bi mu jotee, man sama daara dama leen wax ne leen mënumaa jotaat beneen ndigal, mënumaa jot ndigalu barab bi te pareegut may dem siyaar daaru. Daa di wax waa daara ji ñëpp ne leen toog leen ba barab bi mat. Même màggalu Tuubaa gii daara ji lañ koy defee. Te ndax laa tax ñu koy defee daara ji mooy ndigalu barab bi foog mu mat ak ndigal jim joxe woon si ñoora ba pare may doog di songaat jeneen jono ndigal. Sama ndigali bopp bala ma koy song mooy ndigal yi mu fi bàyyi day mat ba pare. Moo tax damay faral di wax ne gars yi bu ñu wut mbooloo mais nañ wut booloo. Mbooloo amul solo mais booloo moo am solo. Kon gis nga ko, Yàlla def nekk na ñoom seen bopp bi ñu dikkee taxawaay bu rafet am nañ ko, ndax siyaar daaru mboolem góor Yàlla yëpp tamit daje nañ fa, ànd ak tamit Baye Serigne Sey, ànd ak tamit Cheikh Wade, ànd ak Sëñ Fallou doomam, ñoom ñëpp tamit ñu dajee fa jëmmal Baye Serigne foofa. Te loolu tamit taaru Baye Serigne la, ànd koog maam Xaadim Ndooy di ko nuyu bu baax moom tamit, ànd koog maam Xaadim Ndooy. Waaye man moom yéene ji ma nekkoon ak ndigal jéem a nekkoon noonu man daf maa tënk ba léegi moom mënu gumaa delluwaat si beneen ndigal, te ndigalub sang bii muy barabam bi pareegul ba pare. Waaye nag ñoo ngi sant ñëpp ndax taxawaay bi ginnaawam wax dëgg rafet, ndax kenn ku ne si góor Yàlla yéene rek ngay doxee si moom, ndax yéene ji nga am si moom man yëg naa ne boo yoroon ay milliards sang bi ba muy dund da nga ko defa tabaxal loo bëgg a tabax da nga ko defal. Waaye ginnaawam te xamoon naa ne boo yoree ay milliards lum soxla da nga ko defal. Kon man dund googu rek laa teg. Taalib yi ma àndal tamit kenn ku ne am na noo mel si Baye Serigne. Bëgg gi ñu bëgg Baye Serigne kenn xamul nuñ mel. Ba si Boubacar Sanding mii xam ne tey Yàlla def na moo nekk fii Mbour campement Ngeexo, xale la bu xam ne xale bu am jom la, ndax benn bis xëy na jël ay matériel am yëpp, ventilateur ventilo yim yoroon, jël seena musique yam yoroon, yanu lépp bu mi néeg bi dem yóbbul Baye Serigne. Te gone la Boubacar Sanding. Kon ñoom bëgg nañ Baye Serigne lool te jeex tàkk si jëmmam, muy Aliou Ndiaye, muy Abdou Dieng, muy Baye Serigne Sey bu Koungheul, ñoom ñëpp kenn ku ne jeex nga si Baye Serigne, kenn ku ne jeex nga si Baye Serigne Ndiaye. Te loolu nag moo leen war, ndax Baye Serigne lépp lu kenn lu ñaaw si ñoom. Baye Serigne Sey mii seg màggal Touba gone bala moo masaana dugg màggal Touba day njëkkee tamit si sang ba pare, fa lay màggalee ba pare doog di dem Touba. Ginnaaw bi ma dig gisee sang bi wàcc laa gis na la ko arrêté. Kon bëgg gi Baye Serigne moom ñun ay taalibeem nattable wuñu ko, nattable wuñu ko, ñoom ñëpp ñoo bëgg Baye Serigne Ndiaye. Kenn ku ne nag jëf nga si sang bi ba sang bi taxaw na ne ma diw de ak diw jëf na si man. Ba si Seydina Aliou Sène bu Njaareem, Seydina Aliou Sène bu Njaareem, def naa ne yow mii sax yaa bokk, yaa ko andil Baye Serigne Ndiaye, yow yaa ko andil Baye Serigne Ndiaye. Moom tamit mu jëf lu rafet si Baye Serigne Ndiaye. Barabam bi yëkkati na hadiya ju takk jox ma ne ma defal ma ko si Baye Serigne Ndiaye. Fàllu tamit ma nekk sa kër ga tamit taxaw fa taxawaay bu am solo muy doomam ak rakkam dafa nekk muy Seex Ndong. Ñoom baraba bañ koy liggéey, Seex Ndong moomu dafa bàyyi ay xëyam ñëw sa baraba dafa liggéey. Jëmm ji di sëñ Fàllu tamit bàyyi ay xëyam yëpp dikk jóge Daaru Salaam ñëw taxaw muy maas ñooy Abdu, ñoom ñëpp kenn ku ne taxaw si liggéey bi te doo takk ndeeram ya fa bàyyi. Kon ñooñu tamit damay faral di wax ne buñ leen nañ leen bàyyi xel, muy takk ndeeram ya fa nekk nañ leen di bàyyi xel, ndax luñ lekk ak luñ naan donc ñu ngi koy am, waaye coloré mi fi bàyyi itam nañ leen bàyyi xel ñooñu, ndax ña nga sa daara ja ba léegi daara jaa ngay dox, la fa war ma fa doon war sang ba léegi ma ngi fay war ba léegi. Kon kooku mooy Baye Serigne. Waaw, documentaire boobu noonu sëy naa leen li ma si njëkk a def mooy dama la si sant yow, ndax yow laa njëkk a woo waxtaan seeg yow. Yow da ngaa jeex tekk si Baye Serigne. Yow man taalibe Baye Serigne laa lay xoole, ndax bëgg gi nga bëgg Baye Serigne ak jeex gi nga jeex si Baye Serigne. Fi too yow mi ku la gën a bëgg Baye Serigne amut, ku la gën a bëgg Baye Serigne amut. Moo tax sa télé bii nga yëkkati nii kaw la jëm. Télé bii xam ne sëñ Jibi moom moo ko yëkkati teg ko sa loxo, kaw la jëm. Ndax benn Jibi dafa am yéene si atub Cheikh Moussa bi, daana xotte ay yére di ko yóbbul Baye Serigne moom El Hadj Jibi moom. Mas ngaa xam loolu, daana xottil ay yére di ko yëndil Baye Serigne moom El Hadj Jibi. Ba pare nag nekk nit ku xam ne nii du ko bëgg lool.
Keroog bii wayal dafa mu wàcc, dafa bàyyi léppam dikk. Documentaire bi ma la wooy ba pare, moom laa woo waxtaan seeg moom, mu ne ma sang bi loolu lu ñu def la. Maanaam ginnaaw Baye Serigne El Hadj bi dafa bi ma nekkee xel koom nekk dongob Sëñ Saal, dafa am ko doon wax son bu ndooy, daf ma taxaw woon bi may nekk si dongo yi, bëgg ma jeex tàkk si man. Sëñ son bu ndooy maanaam boo ko waxee dara si man day mer sax. Waaye bi ma dikkee seetub Cheikh Moussa, cofeel googu noonu dafa mel ne sooy bu ndooy da koo dénk El Hadj bi. El Hadj bi dafa bëgg si man, dafa maa bëgg bëgg ko xam ne dafa jéggi dayoo. Documentaire bi mu si waxtaanee yow, waxtaan seeg moom, après benn ayaa laa si waxtaanal. Benn ayaa tamit bind documentaire bi yónnee ma ko, ñu war koo nag tourner ngir def ko. Nañ ko xaar nag, ndax képp ku bëgg a xam dundu Baye Serigne ba si pàkkam ba fañ ko génne woon, koñ ba yëpp danañ fa dugg, leeral kan moo di Baye Serigne ak dundam moo doon kan. Waaye sëy naa leen, dañ lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, wér gu ànd ak mucc, mucc gu ànd ak ngërëm. Soxna bi na Jaañ tamit sama xarit la, wóola rek Baye Serigne la, waaye ku baax la soxna bi na Jaañ. Pays bi nag damay faral di wax nañ di ràññee nit ñu baax ñi, ñu leen di jox gëdd, jox leen valeur. Am na ñu xam ne ni Cheikh Moussa dong lañ xam, te Cheikh Moussa li tax ñu topp ko tamit mooy Yàlla képp lañ xam. Kon ku mel ne moom boo ko gisee da ngay xam ne Cheikh Moussa képp lay dund, moom soxna bi na Jaañ. Kon yàlla na ko Yàlla sàmm, taxawu ko si saayir, taxawu ko si baatin, barke leerug laa ilaha illallah. Xalifa bii di Seydina Alioune tamit yàlla na ko fi suñu borom yàggal te guddal aw fanam, wéral ko fi. Di ñaan nag documentaire bi na ko ñëpp bàyyi xel te xam ne dundug Baye Serigne Ndiaye lay leeral. Te di la ñaanal baax Seydina Alioune, di ñaan ak suñu borom yokk la, yëkkati la te yéega la si barke leerug laa ilaha illallah.